Ñëwoon pour waxtaan ak yéen ci li nga xam ne moom moo di dund bi ñu yokk. Lan mooy sa gis-gis par rapport ak loolu?
Waaw, dund bi moom fi mu toll nii gis nañ ni mi ngi yokk bu baax quoi, te ni muy yokkoo moo garaaw. Maanaam ku nekkul borom kër rek doo ko xam, parce que maanaam mën nañ accepter yokk benn marge bi sax ay 100 francs wala 200 nangam, mais ay yokk ay 1000 francs, li doon jar par exemple saako ceeb bi doon jar 14 500, dem ba 16 500, dem ba 20 500, xam nga dafa metti quoi. Te surtout yokk bi am fan yii nii, xëy na euphorie CAN bi moo ñu jàppoon ba tax seetlu wuñ ko, mais après bi ñu toogaatee, surtout borom kër yi xam nañ ni yokk bu garaaw amaat na fan yii nii. Mu doon lu métti loo xamante ni borom kër yi ñu ngi koy subir, ak képp koo xamante daal am nga responsabilité si kër, yaa ngi koy subir di ko dund. Mu doon lu métti te amuñ fuñ ko jooyloo. Xëy na état bi mi ngi mel ni ku déggul wala ku xamul dara, xamul li xew, te fekk ñoom communiqué wuñ si, defuñ si dara. Te aussi tamit man li ma si gën a métti mooy association consommateurs yi dégguñu leen si, xam nga defuñu benn communication, wala boog man gisaguma ko, déggaguma ko. Waaw, maanaam daal bas peuple bi daal instant bi ñu ngi dund lu métti loo xamante ni kenn soutenir leen, état bi jéem seet solution, defu ci dara quoi, waaw.
D'accord. Yow léegi lan ngay wax commerçant yi ak ñi nga xam ñoom ñooy jiitu réew mi? Parce que nit ñi ñu ngi naan état bi la, ñenn ñi naan commerçant yi la. Yow lan nga ciy wax?
Waaw, man li ma mën a wax mooy état bi la, état bi mooy première responsabilité, parce que état moom lu nekk ci réewam mu yëg ko, xam ko te defu ci dara, responsabilité bi la. Su fekkente ne dañ ko sëf commerçant yi, xëy na peut-être benn instant am nañ ci wàll, parce que maanaam tey jii yow bu fekkee bi ngay jënd ceeb si grossiste bi yokkoogul woon, nga xaar ba mu yokk, nga bëgg ko jaay client bi prix bu yokk bi, loolu day metti. Te seetlu nañ loolu aussi tamit commerçant yi dañ koy def. Waaw, te commerçant yi dañu war a xam ni ñoom ci peuple lañ bokk, xam nga ay citoyen ko comme ñëpp, ay borom kër la comme ñëpp, dañu war a dawal yërmande aussi tamit vis-à-vis seen moroom citoyen yi quoi.
Salaamaaleykum maman.
Maaleykum salaam.
Mën nañ xam tur beeg sant bi?
Nanu Cheikh Abdou Lahad Ndiaye laa tudd.
D'accord. Maman, tey nag ñu ñëwoon waxtaan ci li nga xam ne moom mooy hausse des prix des denrées alimentaires. Ñu bëggoon a xam yow lan mooy sa gis-gis par rapport ak loolu, maanaam yokk dund bi ñu yokk noonu.
Ah, xanaa métti rek, métti na ci sénégalais yi, métti na ci askan wi, wax dëgg Yàlla. Ah, président nag ak ñi nga xam ne ñoom ñoo yore, ñoo féete ci wàllu woowu, waroon nañ see dimbale, ndax sénégalais yi dañoo sonn yaay. Sénégalais yi dañu sonn, dara amul, dañuy daw bay bëgg a dee. Luyaas bi métti na, dund bi métti na. Déjà dund bi dafa métti woon, ñu ñëwaat barki démb ñu yokkaat, te ba ñu yokkee yàggul xam nga, mais ñu ñëwaat yokkaat. Loolu yëpp tegu ci ndoddu sénégalais yi, métti na. Buñ ñu ci mënee dimbale, école baa ngi nii, xale yi jàngeetuñu, grève bi bëri na, parents d'élèves yi dañuy daw ba sonn, surtout jigéen ñi. Ah, jigéen ñi ñoo ci gën a sonn, parce que jigéen ñi lu ñu am dañ koy def ci seen njaboot. Donc boo ko bëggee boole ak dund bu metti, fay location, fay ndox, fay courant, dafa metti. Buñ ñu mënee dimbale, ñu dimbale askan wi. Dañuy ñaan rek président, bu ñu mënee dimbale, ñu dimbale askan wi, ñu wàññi dund gi. Bu ñu ko wàññee daal, dinañ dimbale askan wi, ndax askan wi dañoo sonn, grève bi bëri na, xale yi jàngatuñu, suukar dañu yokk suukar, yokk meew, yokk lépp, lépp la ñu yokk. Sénégal moom tout est cher, mënoo laal dara. Ma ne la ba ma njóobee nii summi nag, mais dama leen ne mbaxal mu jaar yoon sax mënoo koo togg ci 1000, metti na. Nañ ñu dimbale wàññi ko, nañu yërëm sénégalais yi, wàññi dund bi. Dund bi dafa metti trop. Sénégal moom lépp a metti, lépp cher, école bi doxul, dara doxul. Nañu jàppale sénégalais yi, dimbale ñu wàññi suukar, wàññi meew, parce que loolu la ñuy gën a yittewoo, suukar, meew, dund, parce que dund mooy nit. Ndox mi nga xam ne tey yal na yéex ku wàññeeku, dañuy soxla ndox pour sang la yóbbu la. Boo xëyee da ngay sangu, war ngaa jàpp, war ngaa julli, jaamu Yàlla. Jaamu Yàlla bu àndul ak ndox du mën a baax, te ndox mi cher na, courant bi cher na, lépp cher, dara doxul. Bu ñu mënee dimbale daal, ñu dimbale ñu wàññi dund bi.
Ah, loolu moom li ma ciy gis moom, wax dëgg Yàlla, mooy li réew mi yëpp àndandoo gis ko, ndax ñun ay nit rek lañu, ay jaamu Yàlla. Kon si Yàlla sunu borom bi defee subhaanahu wa taala ñu am njiitu réew boo xamee ne ñun ñëpp dañ ko joxoon sunuy carte pour jóge ci coono, ah, coono bi gën a yokku tamit, loolu lu metti lay doon ci say maam, lu metti lay doon ci suñuy yaay ak suñuy njaboot, ndax dund bu yokk bi rek coono la boo xam ne nga boole ci amoo kër, yaa ngee loué di fay ay 200 000, 300 000, Ah, wax dëgg Yàlla, te ay weeri weer nga ciy joxe tamit, mu xam na nit day feebar, nit day wér, dund bi tamit foog nga def ko, foog nga lekk ko. Bu ñu sañoon daal, ci kàttanu borom bi, ñu seet ci Yàlla sunu borom rek wàññil askan wi. Ñëpp a sonn. Dañuy gis suñuy papa ne ci mbedd mi di yuuxu seeni salaire ndax amatuñ lu ñu dundee, suñuy doom amuñu liggéey, élèves yaa ngi nii bari si ba suba goo xëyee añ, reer, ndekki moom amatul ci benn kër moom. Wax dëgg Yàlla, boog jaaykatu fonde yi ñu ngi leen di gërëm, di leen sant, ndax ñoom gannaaw Yàlla fi mu ne ak borom cere yi ñoo yore reeru guddi bi. Te bu njëkk ba suñuy maam daanañu añ, reer, ndekki, tey mënatuñ koo am, boole ceeg location bu metti, boole ci boo feebaree boo amul xaalis doo faju, ah, boole ceeg jafe-jafe yi suñuy doom. Tey xale yi bu ñu demee bay rey seeni bopp ci àll bi, am jom, ndax kenn ñaanul Yàlla màgg ba toll ne sa baay di ko xool bis bu ne moom mooy xaar 2 weer wala 3 pour mën laa dundal. Looloo tax xale yi tey ji ñaawteef gi bëri na, defante lu bon li bëri na, rayante bi bëri na, lépp xiif a ko waral. Kon nag ñu ngi leen di ñaan, delluwaat di leen ñaanati ci kattanu borom bi subxanahu wa taala, ñu xoolaat mbir mi, ndax yow mi yor yaa ngi añ, yaa ngi reer, yaa ngi ndékki, waaye da ngay gëstu sa dëkkandoo, ndax yombal xiyaam nit dana daw bay duggi àjjana, Yàlla ne ko toogal doo dem. Mu ne lu tax te ma doon julli di woor di natt azaka? Mu ne ko keroog man Yàlla ba ma feebaree wala ma xiif ma ñëw ca yow, danga maa joxut woon ma lekk. Mu ne ko Yàlla, nan laa lay gisee ba di la jox nga lekk? Mu ne ko waaw, diw ma nga dëkkaloon xiifoon na, ñëw taxaw wax la boppam te joxoo ko mu lekk. Kon nag lu indi loolu mooy xiif. Nañu wàññi ceeb bi, wàññi suukar si, wàññi diw bi, ah, wàññi location bi. Bu loolu amee rek jàmm am, ndax Yàlla kat bu ñu najoon comme tey jii askan wi ñu yiir niñ ñu najee, kon tey ñun ñëpp duñu dox, kenn du ci dund. Daf ñuy jéggal, di ñu baal, di ñu may, di ñu yërëm. Kon nit ak nit ak moroomam war naa mën a doxalee noonu, ndax àddina du dara. Tey jii ñëpp genn wàll gi yëpp dem nañu, kon ñi fi des nañ seddal seeni xol, Yàlla seddal ñoom it njiiti réew yi seeni xol. Lii daal laa amoon lu ma ci mën a wax sama doom, ndax ñàkk dund bi ñëpp ko yëgoon, Yàlla na fi jóge.
Léegi yow, lan ngay wax ñi nga xam ne ñoom ñooy njiitu réew mi? Parce que ku ne xam na ne yokk bi ci ñoom la jógee. Boo amoon looy wax, lan nga leen di wax?
Li ma leen di wax mooy bi ñuy ñëw, liñ fi fekkoon mu oyofoon ci askan wi, ñoom it nañu jéem mu gën a oyof. Njiitu réew mi, maa ngi la koy ñaan, ndax xam naa ne jullit nga comme ñun, njaboot nga comme ñun, waaye nag bu fekkee dañ la yóotu ba xëcc la ba teg la, wax dëgg fa Yàlla, dañoo ñaanoon rek yëf yi gën a woyof. Àdduna si yëpp ñëpp am crise, waaye nag na nga xool yow it saw askan am na lu ñu àttanu. Te sunu bésu barki démb bii rek ci sunu xale yu baax yi demoon wuti ji ko indi ko, wane na ne Sénégal jàmm moo fi xaj, moo fi war a am, dund bi dafa war a yomb. Li ñu ut ay at yëpp ñu ngi koy doog am dimanche bale passé. Kon nag na lépp wàcc, xale yi wàccee nañ ñu coono, wàccee ñu tiis, kon na lépp wàcc.